Alhamdulillahi alladi nahaana an ittibaaci almutasaabihaat. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alladi callamana asmaa Allahi alxusna wassifaat. Wa radiya allahu an culamaa'ina alajilla alladina radduu ala ahli subuhaat wa daxaduu sibaha Muqaatil ibni Suleymaan wa Umar ibni al-Karraam walmu'tazila walxawaarij wa gulaati alxanaabila wa gayrihim min ahli albida'i wa saa'iri alfi'aat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki leeral pas-pasu wahabis yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax xiyaakumullah, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene ñëw indi ay taxaw seetlu ci kàddu yi nga xam ni général Meissa Sele Ndiaye yëkkati na ko fan yële jàll. Kàddu yi nag, ba mu ko yëkkatee lañ amoon yéene ñëw si daal di koy jàngat, ndax ay kàddu la yoo xam ne yu am solo la, bàyyeekoo na fam war a bàyyeekoo, waaye itam ñëw na ci jamono ji nga xamante ni ci la war a ñëw. Mu nekk ay kàddu yu alerte yoo xamante ne ni nekkul médecin après la mort, waaye avant la mort la ñëw taxaw ngir dee googu du am. Kon nag général Meissa Sele Ndiaye dañ koy gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, ndax ba mu yëkkatee kàddoom yii de, bu fekkoon ni jamono boobu lañ jógoon wax, kon dañ koy sant rek gërëm ko. Waaye nag ba kàddu yi jóge adiya u salafiya mi al wahabiya, kenn ku nekk moo nga jóg di def déclaration ngir di ko diaboliser, ndax daa bokk ci seen discours mooy boo leen jamee wala nga wax dëgg goo xamante ne nii day laal seenu manhaj, ñoom ñëpp dañuy jóg di victimiser wu. Ñele mën a diaboliser di la diaboliser, ñele mën a caricaturer di def caricature, ngir wane ne ñoom ñu sell lañ, ñu baax lañ, bu leen kenn tudd, dañoo ñëw pour jàngale diine, dañoo ñëw pour nangam, alors que c'est faux. Li tax nag ma yéex ci wax, ba ma gisee benn déclaration génn, ñaar génn, laa ne naa leen bàyyi bañ daaneel ma door cee ñëw, ndax boroom xam-xam ba daa waxoon ni albaab ida lam tujma turuquhu lam yatabayyan qata'uhu. Moo tax ma ne naa bàyyi ba général bi daaneel, ñoom buñ indee seeni tontu ma boole lépp commentaire li général bi wax, kenn ku nekk ñu teg ko palaasam ci buntu xam-xam, séddale wax général bi, sénégalais yi mën koo jëriñoo, ndax dafa def alerte boo xamante ne nii réew yu yàqu yëpp boo xoolee li général bi wax moom moo ko yàq, te Sénégal moo leen dese. Faaw ñu jóg taxaw nag ngir xeex lu ni mel. Beneen bi mooy boroom xam-xam ba daa waxoon ni unzur li zaati al qawli la lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jahili. Ci seeni discours da ngay dégg kenn ku nekk kooku du nitu diine di wax ci diine. Déedéet, loolu amul solo. Général bi li mu joxoñ te jam ko, nañ ko teg ci balance bu xam-xam, ñu def vérification, ñu xool ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lu wér la wala du lu wér, ndax loolu mu ngi am sa ci réew mi, mën naa yàq wala mënul yàq, ndax njub la wala du jub. La ñu yitteel moom mooy dëgg bi. Kii wax bu mu la yitteel, la muy wax te mu nekk dëgg goo xamante ne nii preuve la à l'appui, mu nekk dëgg goo xamante ne nii dafa leer nañ, nekk lu palpable, lu ñuy làmb di ko daj, di ko xool, di ko gis. Loolu na la yitteel que nga taxaw naa nitu diine la wala nekk ko. Dafa bokk ci seen manhaj, soo wuteeg ñoom dañ lay tuumaal, soo leen waxee dëgg ñuy victimiser wu di la caricaturer. Waaye dina leer nañ tappale yi nga xam ne def nañ ko ci discours général Meissa Sele Ndiaye bi, ndax boo seetloo seen discours yi, ñoom ñëpp ñoo ngi jéem a généraliser mbir mi ngir ñoom kenn du leen mën a simplifier, tànn leen wala nga jam leen, xam ne ñoo moom discours bi. Léegi loolu nag des na ko leeral. Boo gisee man su ma waxee may déranger, mooy dama leen xam, xam itam ni ñuy discours, xam ni nga xamante ne ni noonu la ñuy naxe ki nga xamante ne ni xamul. Waaye balaa loolu dañuy teg ki nga xam ne mooy général Meissa Sele Ndiaye mu yëkkati ay kàddoom, ñu jàngat kàddu yi, door a ñëw kenn ku nekk ci ñoom ay kàddoom ñu teg ko ci balance, peese ko ngir mën a comprendre Ndax ñu bëree bëri xamuñu ñoom seen xeetu discours niñ ciy sukkandikoo ngir nax ki nga xamante ne ni xamul. Waaye loolu du jàll, incha Allahu rabbi, du jàll. Général Meïssa Sélé Ndiaye, bismillah.
Te l'erreur à commettre est de dire ou de penser que ça n'arrive qu'aux autres. Personne n'est à l'abri. La sécurité, c'est bien sûr l'affaire au premier chef des forces de défense et de sécurité. Mais à mon avis, c'est avant toute chose l'affaire de la population. Parce que population bi ñooy gis, ñooy mën a renseigner. Population bu ñu collaboré wul force de défense et de sécurité, peut-être seen liggéey dana des.
Alhamdulilah, kàddu yi am na solo torop, général Meïssa Sélé Ndiaye, ndax fii dafa def alerte bu ama am solo, muy doonte police ñoom la war ñu xool sécurité bi nga xamante ni réew mi moom la ñuy dund ba ñëpp nekk ci jàmm. Waaye loolu pour mu yomb jëm ci police ak fu mu mën a doon ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy saytu suñu sécurité wu réew, population bi rek ñoo leen ci mën a jàppale ngir mbir moomu yomb. Muy lépp loo xamante ne ni gis nañ ko, ñun population bi nañ ko dénoncer, nañ ko teel a signaler police, mu jël ci ay motuwaayam balaa muy ëpp loxo, ndax lay raam ci ñag ba la jëm. Kon kàddu yi mu njëkk a yëkkati nii, lii population bi ñoom ñoo ko moom ak ñoom police, gannaaw xam nañ ni ñoom ñoo war a saytu sécurité wu réew mi, waaye ñenn rek ñoo leen ci mën a dimbale, mooy population bi. Lépp luñ gis loo xamante ni mën naa taalum réew wala fa mu jëm baaxul, nañ ko teel a signaler, nañ ko teel a signaler. Ñu wéyal ak suñu général.
Xam nga, ñooñu yàkkamti wuñu parce que xam nañ ni mag ñi peut-être jafe na pour ñoom. Ci xale yi la ñuy lañ def cible, parce que quand on acculture, quand on avilit, quand on dépouille une personne, un groupe de sa culture, dara desatu fa, lu nekk mën nga ko cee dugal. Moo tax il faut que nous observions la plus grande vigilance dans l'existence de ces prêcheurs, dans ces daara, luñ fay jàngale.
Alhamdulilah, ba tey mu waxaat kàddu yu am solo, mu ne ñi nga xam ni ñoom ñooy def menace boobu wala ñu yore xalaat boobu nga xamante ne dafay yàq am réew, nee na yàkkamtiwuñ, ndax xam nañ ne mag ñi jafe na ci ñoom ba pare, waaye réew mu ñu dugg ca ndaw ña la ñuy dem. Te ab peuple nag, ay ndawam boo xasee ba désactiver seenu culture, fenn fu nekk mën nañ fa àkk ji ëllëg, ndax dañuy mel ni oto bu amul frein. Li nag ay kàddu la yoo xamante ne yu jara jàngat, yu jara taxaw seetlu, ndax menace terrorisme dafa am ci ñaari fànn yoo xamante ni faaw ñu bàyyi ci xel. Bi ci topp mooy bi ñuy def ginnaaw bu ñu amee pouvoir bi, di ko def physiquement, muy yëkkati ay arme, yëkkati ay bombe, di rey ay doomu aadama yoo xamante ne defuñ leen dara, ay victime. Beneen bi moom mooy verbalement, yëkkati kàddu gu ñaaw di ko wax koo wuteel, yëkkati sa xalimba di bind ci ko wuteel, di ko saaga, di ko suufeel, di ko ñàkkal solo, di ko ñàkkal fayda, wala jàngal ay ndaw yoo xamante ni ndaw yi dañuy wëlbatikuwaat ñu ñu wuteel ci buntu xam-xam, ñu leen di saaga, di leen minimiser, di leen caricaturer, di leen wax lu ñaawa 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 ñaaw, comme ni ko al imam Subki waxe woon nii: wa fi lmubtadi'ati la siyama almujassimatu minhum ziyadatun la tujadu fi gayrihim, wa huwa annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim. Tayib, nga xam ni wax lu dul dëgg, tooñ koo wuteel, caricaturer ko, terroriser ko ci gëm-gëmam ba nga xamante ni bu amul xam-xam dafay tiit, dootul am dalu xel. Chaque jour moo ngi yaakaar ne moom nekkul ci lu baax, fitam dem na, xelam dem na ci ñàkk gu mu ñàkk mën a défendre boppam. Boole kook yow nga ñëw indi xalaat boo xamante ni wuute naag li mu xam, pare di saaga li mu gëm. Loolu ba tey day delluwaat ci menace terrorisme. Kon général bi kàddoom yi amati na solo torop. Léegi nag dañuy laaj ba xam ndax lii am na ci réew mi wala amul ci réew mi. Ah kay, am na ci réew mi. Benn waay boo xamante ne nii mooy alladi tawalla kibrahu minhum, Muhammadu al Wahabi, moom bind na. Te bi muy bind, li mu bind ci arab, su ko ay xelem doon wax ci wolof, bal sax am na ñu ko ciy wax, am na ñu ko ciy wax, waaye moom ci jëmmam bu ko waxoon ci wolof, réew mi guerre civile dina fi am, ndax su boobaa ay nit dinañ jóg dal ci kawam.
Ndax koo xam ne da nga dem bay imaginer ñi tudd Yàlla, nga ne ñoom wa hum yatarannamuuna bi hadihi al askar allati la yufhamu minha shay'un fi kathirin min al axyaan, la xuyila ilayka anna amaamaka sibaan tataawa aw kilaaban tatahaarasu ala farisa. Boo leen doon imaginer ñuy bebbent di wax loo xamante ni kenn xamu ko, nga toog di leen xool, dañuy mel ni ay xaj yuy ba wala ay till yuy xëccoo medd. Waaw, lii moom verbalement moom am na. Verbalement nga xamante ni terrorisme dañ koy xool ci ñaari mbir. Benn bi mooy verbalement, jël koo wuteel nga ñeme koo saaga, wax ci moom lu ñaaw. Nga fekk kuréel goo xamante ni yow minorité nga ci dëkk bi, ñoom ñooy majorité, nga ne ñoom kat yaay ak baay araamuñ, mën nañoo sëy, baay ak doom mën nañoo sëy, mag ak rakk mën nañoo sëy, te lii yëpp ñoo ngi ko teg ci pas-pas bu bon boo xam ne yahud yi ak nasaraan yi fosuñu ko woon. Xam nga lii verbalement am na, verbalement am na. Fa haulaai nnaas idan laysa indahum ma yusamma bilxaram, fala al uxtu tuhrimu ala aqiha wala al Ummu ala al ibni fi diini haula, kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wannasara. Koo xam ne da nga fekk Seex Omar Fuuti yu nga ne kii benn mu nekk koo xamante ni ab dajjal la wala lu kenn xamul, taxe ko de dajjal. Nga xam ni ñi nga wuteel nekk ay nitu Yàlla yu màgg ci réew mi, ñeme ngaa taxaw nga wax leen lu mel ni xeme. Léegi lii boo ci yaree ay ndaw ba ñu màgg, ndaw ñooñu noonu ëllëg fan lañu jëmee réew mi? Ndax danañu mën a ànd ak kenn? Ndax danañu mën a dëkkandoo kenn ci biir réew mi? Kon général bi li mu wax, li lay woon ne am na solo mooy nañu jàngat réew mu mel ni Mali, réew mu mel ni Nigéria, réew yi ñu wër. Réew yooyu benn bu nekk Arabie Saoudite dafay ñëw di jël seeni ndaw di ronge benn benn, di leen may bourse suñuy dem ak a ñëw. Fekk mag ñoo ngi toog di seetaan loolu rek, yaakaar ni xale yi dañuy jàngi diine nii. Fekk xalaat bi ñuy jàngi moo nekkul xalaat bu baax. Manhaj boobu du manhaju salaf, mais manhajul wahabiya la boo xamante ni du nangu kenn bokk ak moom diine ji. Benn da ngay ñëw gëm li mu gëm, wala mu tabdiix la, takfir la, jàppale nitu biddaa, yóbbu la sawara, comme ñoom niñ koy defee, niñ ko baaxoo xam ci seeni discours. Léegi réew yooyu xoolal fan la ñu mujj, xoolal Mali. Pourtant li général bi wax ne ñoom xam nañ ne mag ñi ñoom jafe na ci ñoom, ci ndaw ñi la ñuy di jëm. Mboolem li ngeen gis ñu koy yàq fu mel ni Mali, Nigéria, réew yooyu amul lenn loo xamante ne ni rek ay mag a koy def, mais ay xele yu ndaw yu ñu defal lavage de cerveau, endoctriné leen ba dootuñ xalaat, takkal leen ay œillères ba dootuñ gis seen ginnaaw, dootuñ mën a gestu. Voilà, ñoom ñuy wëlbate ko di def njaaxum yooyu. Léegi nag général bi lu mel nii lay dawal suñu réew, lu mel nii lay dawal suñu réew. Jël ay ndaw endoctriné leen, defal leen lavage de cerveau, jël benn doctrine boo xamante ni baaxul. Yow mi leen ko jàngal sax, yow mi leen koy jàngal sax, yow boo demoon ba bëgg caa génn, yow moom dañ lay génnee ci yoon wi. Dañuy wax ne diw mi dundatul sunna. Bal fii ci réew mi al-Wahhabi Muhammad Lo alladi tawalla kibrahu minhum, am na ci koo xam ne nee na Muhammad Lo daalun mubin wala karama. Lu tax mu wax loolu? Nee na Muhammad Lo dafa wax ne Sëñ Tuubaa ci Alxuraan ak sunna la nekkoon. Gis nga kon ñoom manhaj bi ñoom mënuñ ko contrôler, xalaat bi, idéologie, doctrine bi wahabi yi mënu ko contrôler. Léegi nag général bi lii lay dawal, lii lay dawal Sénégal. Bëggul ñu indi fi beneen xalaat boo xamante ni wute naag bii fi nekkoon. Mag ñi jàngale ko muy alquran ak sunna gi, tasawuf bu leer nañ, xajoo ñëpp. Boo wuteeg moom sax da yaakaar ne moom moo juum. Wuteeg kii nga xam ne moom képp ku wuteeg moom yaa ngi ciy caaxaan, amul kenn koo xamante ni dina la dogal ngànt. Muy lu doy waar. Ñëwee ak suñu général.
Il faut que l'État, les forces de sécurité soient plus vigilantes, mais la population aussi, il faut ngeen di collaborer et surtout, et surtout, ne pas leur confier les enfants.
Tayib, ba tey mu nekkaat lu am solo, muy fi ñuy commencé, muy point de départ bi, daara yi. Ndax dafa bokk ci seeni théâtre ak seeni tappale, dañuy wane ne alquran la ñuy dund, sunna, dañ ñëw pour jàngale diine, nit ñi dañuy xatal, nit ñi dañuy bañ ko wax Yàlla nee na, dañuy bañ ko wax tawhid, fekk alors que c'est faux. Ki jur doomam ngénte ko, tudde ko turu jullit, jàngal ko alquranul karim ba mu mokkal, bëggal ko yonent bi, gëm Yàlla ko yonentam, kooku nan lay bañee kuy wax alquran, nan lay bañee kuy wax sunna? Déedéet, loolu mënul nekk. Waaye yow sa déggiin ci alquran te baaxul, sa déggiin ci sunna te baaxul, loolu moom ñun dañ koy bañ.
Dañuy def wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa ci xeex ko, ndax baaxul. Ndax dañoo gis ni historique bi, buñ demee ci historique des faits, ñu xool fi mu jaar yëpp, bàyyiwu fa jàmm. Fa mu soqeekoo nga xamante ni moom mooy Najd. Najd ci jëmmam, buñ delloo ci li nga xamante ne ni Ibnul Ghannam ak Ibn Bisri dañ ko bind, taarixal ko Muhammad ibn Abdul Wahhab, ay rayante la, ay tuur deret, te rey bi yëpp door a yéefar, mais jullit ngay rey, jullit bu wuteeg yow nga naan ko ñëwal nga ñëw ci daxwa bi. Wa saara ba'du nnaas yasma'u bina ma'asir alwahabiya wala ya'rifu haqiqata ma nahnu alayhi. Nga xam ne dañuy introduire nit ñi ci seen daxwa, ñëw leen ngeen wuy suñu, ñëw leen ngeen fekk suñu, alors que nit ñi buñ bañee ñu déclarer leen xeex ne ñii daal ay xubuuri yoon lañ, ay mushrikuun lañ, dañuy jaamu bàmmeel, voilà, li fi yonent bi indi woon dañ koo sànni, léegi dañuy shirk, kon dagan nañu xeex ak ñoom. Léegi bu fekkente ni loolu ca point de départ ba, ca reen ya, loolu moo fa amoon. Léegi xalaat boobu, ndax ñun Sénégal gii dañuy bàyyi ay nit di ko fi installé ndànk-ndànk? Loolu duñ ko nangu, dañ koy rejeté, ndax du xalaat bu baax. Ndax ñi koy installé, benn xaalis moo leen ci bàyyi, intérêt àdduna moom moo leen ci bàyyi. Waaye dañuy xam ne lii ñoom ñi koy installé sax, bu demoon ba màgg, ñoom duñ ci mucc. Saan la wuy del si woo xamante ni ki seen kaw lay explosé waat après. Ndax nii ñu commencé leen gis ni rek verbalement, dañuy gis ne ci seeni kàddu ñaaw na lool jëmee ci kilifa yu baax yi nga xam ne tilka umma xad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Ñii fi nekk ñii tey sax nekk ay xalifa général, dañ leen di ŋàññ, di leen wax lu mel ni xeme. Ñoom ci seeni njiit ñi ci gën a kawe, buñ juumee ba wax ci ñi ñu wutee lu rafet, ñoom ndaw ñi di leen saaga. Ndax loolu teg ko ci suuf, daray àdduna jaru ko. Daray àdduna jarul lu mel noonu ay nit di ko jàngale wala di ko jéem a meeb di ko indi ci suñu réew mi. Soxlawuñu ko. Ñun ñoo ngi ci jàmm, ñun ñoo ngi ci salaam, ñun ñoo ngi ci alquran, ñun ñoo ngi ci sunna. Ñu woy ak suñu général.
Que l'État, les forces de sécurité soient plus vigilantes, mais la population aussi, il faut ngeen di collaborer et surtout, et surtout, ne pas leur confier les enfants. Parce que ces gens vous parlent d'islam, mais en réalité, qui les finance? On les finance avec quel argent? L'argent sale. Jóge ci drogue bi, jóge ci le produit des rançons de prise d'otage. Donc, soyons
Tayib, fii nag moo leen gën a lëjal. Ban xaalis lañ leen di financé? Ndax boo leen seetloo bu njëkk, bokkoon na ci seen ñàkk yar ak ñàkk teggin, daa mel ni soxlaa lañu woon kenn dara. Ndax da nga daan xëy gis nit mu yore 4x4, wala nga xëy gis nit mu naan dafay taxawal université, wala ngay xëy gis nit mu naan dafay taxawal ay teen wala day taxawal ay daara, te da ngay xam xel ne moom mii di taxawal lii liggéeyul alal ji ko mën a jox lii, amul alal ji. Bal sax da ngay gis fépp fu mu taxawal dara dafay def drapeau naar buy firndeel ni lii réew sàngam ñoom ñoo ko jox lu ni mel. Léegi nag daa mel ni loolu moom changé na selon déclaration bi Ben Salman defoon, di wane ne dootuñ jox benn xaalis kenn ñoom ñuy tasaare manhajul wahabiya, ndax xalaat bi baaxul. Loolu Ben Salman waxoon na ko, da koy teg ci suuf. Léegi loolu tax na ku mel ni Mor Kébé, bu yàggul rek gis naa ko mu génnee benn ay numéro wane ne moom kat dafa am benn terrain boo xamante ni xaw ma ñaata nangam de million la ko war a jëndee. Mu ngi ciy woo Sénégalais yëpp ku ci mën a jàpp, képp koo xamante ni ginnaaw bu ci yaakaare Yàlla, ñun la ciy yaakaar pour ñu taxaw ko. Waaw, léegi bu fekkee da ngeen a soxla, da ngeen di wax ne mbokki jullit yi ku leen mën a jàppale, nga xam ne yéen xoolatoo leen kii xubóori yoon la, xoolatoo leen kii nitu biddaa la, xoolatoo leen kii nii bokkul ak yéen mën xëj, waaye Wave bi wala Orange Money bi, fépp foo xamante ni dugal nañ fa xaalis rek, da ngeen di retirer boobu xaalis. Nga xam ne jëmmi xaalis bi moom moo leen yitteel, xoolu leen fan la bàyyeekoo, fan la jógee, fu mu mën a jógee daal te ñëw, da ngeen di jël xaalis bi ngeen def ko ci loolu ngeen bëgg. Waaw, noonu ngeen soxlaa xaalis ba nga xamante ni doo leen lijjanti fan la jóge. Est-ce que boo leen ko defoon ci diine ji, jéem a fexe nit ñi ngeen bàyyi leen ak seen passeport, li ngeen wuteeg ñoom ngeen xool noo leen koy waxtaane, bañ a jàppe kenn nitu biddaa, bañ a tabdiya kenn, bañ a takfiir kenn, bañ a jàppe kenn xuburiyun, est-ce que su boobaa général bi dina yëkkati kàddu yu mel nii? Tontu li mooy déedéet. Kon du ko yëkkati, ndax day xam ne yéen ñi fi nekk ay sénégalais ngeen, bëgg ngeen a bokk ak sénégalais yi diine ji, bëgg ngeen a dund Sénégal, macha Allah. Waaye loolu du seen manhaj. Seen manhaj mooy mag ñu baax ñeeg ñi fi nekkoon ñëpp ci ay caaxaan lañ nekk, lañ nekkoon du diine. Bal Alladi tawalla kibrahu minhum wax na ne alfikru suufi laysa manbaahu alkitaabu wa sunna, bal huwa fikrun daxiilun daxiil talaqaahu zanadiqatu wa alsaquuhu bi turaas alislaami alxaalis. Tasawuf bàyyeekoowul ci alquran nii sunna. Xalaat la boo xamante ni daf ko gane si xalaat bu baaxul bu bon boo xamante ne ni yahud yi, zanadiqa yi nga xamante ne ni dañ doon woote woo ngëm Yàlla, nëbb kufru ci biir, ñoom ñoo ko introsé dugal ko ci biir diine ji. Tayib, léegi lii ku gëm lii, ndax war ngaa taxaw ci Sénégal goo xamante ne ni majorité bi fi nekk lépp taalibe mag ñi la, nga fi woote ay numéro Orange mu nekk Wave naan dama am bërëb bu may taxawal ku ma ci mën a dimbale? Nga xam ne su boobaa yow xam nga ne yéen doo leen joxe nay ngeen. Mais li waral lool nag mooy dañoo jotatul xaalis fañ ko doon jotee. Su fekkoon ne financement moo ngi ñëw, ndax Mor Kébé Alpha siqa la ci yéen, Alpha siqa la, siqatun siqa. Alpha mu ni Mor Kébé dañ ko daan fay chaque fin du mois, boo xamante ne dañ ko daan fay muy daxwa. Mbokk yi, yow daxwa woo dem Botswana wala Nagasaki, mais da ngay daxwa. Fan ngay daxwa? Mooy ay mbokki jullit, say mbokki jullit yu gëm Yàlla, gëm yonent bi, nga leen di woo chaque fin du mois. Woote boobu ngay woote ñu la ciy fay. Loolu Alpha moo ko wax de. Mais est-ce que di nga wax luy benn la jullit ñi? Est-ce que di nga wax luy boole xeetu yonent bi? Est-ce que di nga wax loo xamante ne dëgg lay doon? La tax ñu lay fay ngay woote, ñooñu ngay wooteel muy aalu Saoud, ñooñu noonu après voilà, ñooñu ngay waxal loo xamante ne nii moom moo leen di bégal, te ñooñu lañ leen di waxal noonu du alquran, du sunna, du lu kenn xam. Léegi su fekkente ne lu mel nii am na, kon Sénégal dañu war a jóg taxaw, ñu xool xalaat yi, xool idéologie ak doctrine yi dugg si, ndax doctrine la yoo xamante ne nii mën nañoo ànd wala mënul ànd. Te wahabiya cim réew moom dafa mel ni pétrole ak xal, dafa mel ni pétrole ak beneen almet boo kos. Bépp réew bu yàqu da nga gis ne ñoom ñoo ko yàq. Bépp réew boo xamante ne nii musiba wàcc na fa, seen xalaat dong moom moo ko indi. Ndax wuteeg nit ki warul tax nga di ko saaga. Yow boo ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, ba pare ñi may taxaw ne waa biddaa, waa biddaa, da ngeen koy dégg, da ngeen di dégg ci seen minbar yi ñu taxaw naan waa biddaa. Ku ci mel ni Mor Gueye waxaat na naan waa biddaa, waa biddaa, yéen waa biddaa. Même alladi tawalla daqaar gi daana wax nit ñi waa biddaa, xëy na léegi mu changé ko. Waaye gis nga xam ne saa wuñ la nangulee ne ku baax nga, dañ laa bëgg a xas wala ñu soxla ci yow xaalis, mooy tax ñu nangul la lu ni mel. Ñu wéy ak suñu général.
Vigilant, parce que lii raam mën naa yegg si ci ñag bi, que tout le monde en prenne conscience. Attention à la sécurité.
Macha Allah, général Maysa Sele, yal na borom bi defal la tawfiq. Kaddu gi, kaddu yi fa mu bàyyeekoo fa la war a bàyyeekoo, ndax bu ñuy wax wàllu sécurité ni ab général moo ciy wax, kay wax xam na la muy wax bu baax a baax, ku mieux placé pour wax ci wàllu sécurité nga. Waaye itam sa kàddu yi am na solo lool, Sénégalais yi dañ ci bàyyi xel. Boo gisee ñu jóg nag ñoom ñëpp di rëf-rëfi, mooy kàddu yi nga wax dafa dal. Waaw, fett gi daa dal. Comme dal na nag, faaw nga bàyyi leen ñu wequ, commencé yuux, waaye ñoo la gën a xam li ngay wax bu baax, ñoo la ko gën a xam. Liiraam ca ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Mor Kébé ci jëmmam dégg naa ko mu ne day yàgg rek, waaye Sénégal ñi woote woo sunna ak alquran ñoo fi nekk ay sëriñ. Nga xam ne kon ñoom li ngay wax ne yàkkamtiwu, ñoom ñoo ngi xalaat Sénégal dem ba benn mag dootuñ ko fi topp, Sénégal dem ba benn xalifa général dootuñ ko fi topp, léegi lépp day jeex, après ñoom ñooy wëlbate ko di diriger Sénégal. Loolu nag mustaxil, mënul nekk. Loolu moom mënul nekk, ndax seen woote bii du alquran, du sunna. Kenn ci salafu saalih kuñ dëppool pas-pas amul. Bal salafu saalih sax ay mujassima lañ leen jàpp. Koo xamante ni nag yow Yàlla ji nga gëm dañ ko war a xoolaat, sa tawxid dañ ko war a xoolaat, nan ngay wootee ci tur alquran ak sunna ba naan Sénégal yàgg-yàgg ñun ñoo fi nekk ay sëriñ? Muy lu doy waar. Léegi beneen point bi mooy xaalis bi, argent sale bi mu wax, bu jóge ci dorog bi, bu jóge ci jigéen ñi jaay seen bopp, bu jóge ci kenn xamul. Loolu nañ ci taxaw, nañ ci taxaw. Képp koo xamante ne nii ñoo ngi lay financé ay milliards, muy jóge Koweït wala muy jóge Arabie Saoudite wala muy jóge Qatar di dugg si ci say loxo, yow moom mënoo wax xaalis boobu noonu bu sell la wala nekkul xaalis bu sell. Te itam ñoom koo ci gis taxawal na loo xamante ne nii bu fekkoon ni police dafa dem taxaw ne la dama lay audit xaalis bi fan nga ko jëlee, di nga gis ni boo watuwul dana ci am loo xamante ne nii moom liggéeyu ko, moomu ko. Ndax ku ne taxawal na ab kulliya.
Loolu ay millions moo koy def, te kenn ku ci liggéey lu ko war a may million amul. Xaalis boobu fan la jóge? Te su fekkoon ne sax xaalis boobu dañ leen koy jox mu bàyyeekoo foo xamante ne nii bañ leen ko joxee dañ koo jël ñu ñëw ci réew mi bokk ak waa réew mi diine ji di dund diine, ñuy jàngale diine, amul problème. Mais loolu du problème. Danger bi mooy xaalis yooyu buñ la koy jox, duñ la ko jox nii rek bàyyi la, waaye dañ la koy jox ba pare yow di la contrôler. Mooy dañ la koy jox pour nga indil ñu résultat, dañ la koy jox pour nga dëppook ñun mën a xëj, dañ la koy jox pour suñu xalaat nga jàngale ko ci réew ma. Mbokk yi, loolu doy na waar de. Man financé woo ma ngir ma dem dundu Serigne Touba, financé woo ma ngir ma dem dundu Tidiane, mais danga may financé pour ma dem dundu Wahabiya. Léegi li nga ma financé pour ma dem dund ko sama réew, 99% dañ ko rejeté, bëgguñu ko. Waaye alors que yow xaalis bi nga ma jox nii danga may contrôler pour mu mën la indi résultat. Kon xaalis boobu du jur jàmm, du jur jàmm, du jur itam salaam. Musiba naarullahi dong lay jur, Yàlla xam na ko. Loolu nekk lu doy waar, nga xam ne foofu nag état daf fi amaat responsabilité bu rëy, ndax benn somme bi waru ñuy bàyyi muy jaar ci compte nga naan non, dama ciy taxawal université wala dama ciy taxawal nangam wala dama ciy lii, dama ciy lee, dama ciy lee. Déedéet. Après danger bi mooy ëllëg loolu su màggee, ndaw ñami jàngal, ndaw ñami formé, ban xalaat la ñuy amee su boobaa? Ban xalaat? Te naar yi duñ jox kenn xaalis ci merci, dañ lay jox ci xaalis pour nga liggéeyal leen, pour nga tasaaral leen seeni xalaat. Mu nekk loo xamante ne doy na waar. Léegi lii nii dafa jëm ci audio wu général bi. Suñu paree ci waxu général bi, danañu ñëw ci ñoom seen discours ñu yëkkati nag, nga xam ne ñu doy waar, ñu doy waar a ngi noonu. Voilà, ndax général bi moom xam na xel ni mag ñi nekk ci réew mi, Sëriñ Muntaqa xafidahullah waraa, 37 milliards mu yëkkati ko def ko ci université. Général bi xaalisama nga ca, sama xaalisa nga ca, xaalisu keneen ak keneen moo nga ca. Mu nekk xaalis bu lew bu sell boo xamante ni nit ñi ñoom ñoo jaayante seen borom. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yëkkati seen alal dépensé ci yoonu Yàlla, pare seeni doom di fa jàng, ñu bokk lenn lu ñuy jàng, bokki ay gëm-gëm, bokki ay gëm-gëm. Nga xamante ni bu ñu fa jàngee lañ fay jàngee day jëmale réew mi kanam, mais du indi mukk violence, du indi mukk musiba. Wuteeg koo xamante ne nii nag yow fosoo xànc ak morom ka, da ngaa complexe, nekk mécontent, xeeb fa nga xamante ne ni fa nga bokk, dem ci ñoo xamante ni seen objectif du njub, jëlee fa xaalis boo xamante ni la Yàlla xam doy na, ñëw nag taxawal ko mel ni yow diine ngay liggéeyal, fekk da ngay xeex diine. Ndax xeex diine mënta weesu li nga fi fekk di dëgg, nga bind ciy téere di saaga loolu. Ay ndaw nga leen di jàngal pas-pas boo xamante ni ñoom ci seen bopp suñ màggee, yow ci sa bopp sax boo bëggoon a génn ci li nga leen jàngal dañ lay takfiir, wala buñ la mën a éliminer, éliminer la. Mu nekk lu doy waar. Léegi kon ñu ñëw ñoom ci seeni discours, ñu ñëw ci seeni discours, kenn ku ci faslante xànc ak morom ka, koo xamante ni mën na liggéey lu ko war a mën a taxawal dara amul. Waaye dañuy dem ci réewi naar yi, buñ yeggee tuumaal fa Sénégal, wax lu dul dëgg, wax ay njaaxum yu dul dëgg, bind ay téere sos.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.